Mbokki Sénégal, rawatina mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, mbokk yi, lan moo xew? Bés bu rëy mu di nag Festival des arts de la rue de Kaolack, organisé par Abdoulaye Mar, le grand tambour major, et le groupe Super Saloum Rythme de Kaolack. Mbokk yi, au programme, le 4 juin 2021 à partir de 18 heures, tànn beer lay am ca Ngaan Sayer ak nag bépp tambour major boo xam ne yaa ngi ci diwaanu Kaolack ndangaan. Le 5 juin à partir de 18 heures, caravane de sensibilisation. Dinañ def caravane boo xam ne dañ ciy ànd ak partenaires yi. Dina am nag waaye ay kankurang, dina am ay gaynde càkka bay ñëw, troupe Toubacouta bi nga xam ne ñooy invité d'honneur yi ñëw. Mbokk yi, sponsor yi dañ ciy ànd, mu di Free ak ñi nga xam ne ñooy waa la télévision di Saloum ak Univers. À partir de 20 heures, ñu jox leen rendez-vous ci cœur de ville bu Kaolack, daje fa nag muy nag suñu première partie, démonstration simb lay doon. Gaynde yi daal di déguisé wu nag, ñu ànd ceeg gaynde yu mag a mag, Malick Sy le grand lion, ànd ceeg Père Fam, ànd ceeg Alaaji Ndiaye, Babacar Ndiaye le grand lion, ànd ceeg Moussa Thioban le grand lion, ànd ceeg Serigne Mbaye ak Amadou Mbaye. Mbokk yi, bu leen ko kenn dentali, loolu mooy suñ première partie. Waaye nag ci deuxième partie, la voix du sabar, sabar ak la muy jooy, sabar ak la muy wax, cool ndeer mbëng-mbëng tungu ne ak la muy wax, ànd ceeg Abdoulaye Mar ak turubam. Mbokk yi, affaire bu rëy lay doon, bu leen ko kenn nettali. Dama ne nii rek lay demee. Mu di nag Festival des arts de la rue de Kaolack. Ah, artistes yi invité yi, le doyen des artistes Omar Thiam et le Jam Bogum, xale Saloum ak Zara Mbaye, groupe Bokk Jom, mu di Ndey Fatou Jawara ak Ami Badara, ànd ceeg nag ak Khady Sène ci wàllu séeréer, Awa Gueye ñëw indi cosaanu séeréer bu saara. Waaye nag damay wax ne Aji Jaara Ñang koo koy borom festas, ànd ceeg Mbay le grand musicien chanteur. Ah, ñu ne nag jaamu séeréer yi dañuy ñëw, eggee sow ne loxoom ci ndab li, moom itam day bokk ci guddi gi. Artiste pël la Ibou Ndiaye Pa, nga xam ne moom it animation rek lay def, artiste pël la. Mbokk yi, invité d'honneur groupe Toubacouta mi nga xam ne depuis Abdoulaye Mar commencé guddi gi, moom ak ñoomay ànd. Ñoom nag ñooy ñëw indi nag li nga xam ne mooy seen art, lépp luy art ak culture ci Toubacouta dinañ ko indi, ànd ceeg nag seen maire bi nga xam ne baax, am njëriñ, am jom, bëgg Toubacouta, muy Pape Ndianko. Entrée 500 francs la, bu leen ko kenn nettali ci cœur de ville bu Kaolack. 100 dërëm la rek. Mbokk yi, may wax ne rek noonu lay demee le 6 juin. Ah, ñu ne nag dañuy sant ki nga xam ne moo social, moo mën a taxawu xale yi, moo yar ay taalibeem, muy Serigne Babacar Mbacké mu kabaro ca Ngaan Sayer. Kooku nag la Abdoulaye Mar di sant ca bés ba, le 6 juin lay doon à partir de 22 heures, ànd ci nag ak daayira waaru maam Cheikh Ibrahima Fall ci animation ya. Di ngeen ci am nag daayira jëf jël, daayira Gaawaan, daayira Cheikh Ndigal Fall, di ngeen ci am nag daayira Ngàcc Fall ci Ocass, waaye ak daayira Kawsara Fall, daayira Sam bu Serigne Moussa ak waaru maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, loolu nag mooy sant gi nga xam ne moom la Abdoulaye Mar di sant Serigne Babacar Mbacké mu kabaro. Ah, sponsor officiel yi ñu jàpp ko gars yi, opérateur bu mag boobu nga xam ne réseau rek lay am, mu di waa Free nag, ànd ceeg nag ñi nga xam ne ñooy waa cœur de ville bu Kaolack, rawatina nag la télévision du Saloum ak Univers ci 104.8. Mbokk yi, mbir maa ngi noonu, bu leen ko kenn nettali. Ah, dama ne guddi gu rëy lay doon, Abdoulaye Mar ko amal, ndaanaan yëpp danañ fi teew. Kaolack dana yëngu ci 3 fan yooyu, le 4, le 5 ak le 6. Abdoulaye Mar, le super Saloum rythme de Kaolack, dafay toj.
Jóg leen ñu dukkat.